Nuyu bu ànd ak cant la gërëm, di la ngërëm yow yaag sa délégation bu am solo bi nga jëlee depuis Dakar, ngeen ñëw ba fii wuy si ñu, wuy si population Fogny ñi am yaakaar ci yéen, yaakaar ci Ousmane, ndax projet bi mu bëgg a tabax Sénégal mu doon projet bu bees boo xamee ku ne di nga ci gis sa bopp. Donc vraiment ñun nee nañ la dalal ak jàmm, mu doon partenariat boo xamee bu doon gagnant gagnant. Ñun li ñu bëgg Casamance vraiment, nit ñi, xale yi ñu amaat espoir, gis fi lu bees, gis ñu tabaxaat yeneen yeneen mënin yoo xamee ne ñoom dañ koy rêver, dañ koy gis ci ay télé, mais ñu gis ko fii. Loolu mën na ne parce que ressources yaa ngi fii, amul gàncax gaa ngi fii, lépp a ngi fii. Lu des rek mooy volonté. Waaw, moo tax il faut ñu revoir autrement nan la ñuy tabaxee suñuy gox goxaat yi. Moo tax vraiment tey am naa vraiment kontaante, mbégte bu rëy bi nga ñëwee dalal si, nangul niñ la joxee kilifteef ci parrainage bi. Di ñaan incha Allah local yi dem 2022 bii Yàlla na nu gañe lépp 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 ñëw ci loxo Pastef, ndax xale yi gis tamit projet bi nga xamee moom ngeen namm ci Sénégal. Maa ñuy jéggalu parce que ñi ma àndal jigéen ñi dañuy waxoon ne kii bi le matin la, donc tàgguwuñu woon pour ba heure bii. Moo tax ma tordre le bras à Yankoba, ma ne ko danga may jéggal rek, waaye il faut ma delloo sama délégation bi. Maa leen di gërëm, di leen di sant yéen ñëpp. Jërëjëf.